Falama stayasu, ba ñu naagoo, minhu ci jot gune ga, xalasu, ñu daal di wéet, najiyan, ñu di way deeyaale. Qaala, wax kabirum, ka ci gën a mag mooy Yahuza, mu ne: alam taalamu, ndax xamu leen ni anna abaakum, naka seen baay, qad axasa, jàppoon na, aleykum, ci yéen, mawsiqan, dëgër laay muy ngéñ, mina laay, ci Yàlla, wa min qablu, bu yàggoon it, maa farattum, ni ngeen sàgganoon fi Yusuf. Man dey falan abrax, dañtuma, al arda, te xoog suuf si Misra, hatta yaazan lii, ba digal ma abi, sama baay, aw yaxkum Allah, wala atte Yàlla lii ñeel ma lu mën a atte, wa huwa Yàlla xayrul xaakimin, mooy ngeen ji way atte. Irji'u, yéen dellu leen, ila abikum, seen baay, fa qulu, wax leen ko ne: yaa abaana, yow sunu baay, innam naka sa doom, saraqa, sàcc na. Wa ma shahidna, seede wuñu, ila bi ma alim naa, lu mooy li ñu xam. Wa ma kunna, nekkuñu, xaafisina, di way wattu, lil xaybi, ci lu faddu. Was al laajal alqaryata, waa dëkk ba, lati bi nga xam ne kunna, nekkoon nañ, fiyaa foofale, wala iira, laajal njëgg ma, lati bi nga xam ne aqbal naa, jublu woon nañ, fiyaa ànd ak ñoom. Wa innaa, ñun la saadiquuna, way dëggu lañu. Qaala, mu ne: ballu fi nekk sa wal rafetal na lakum ñeel leen anfusukum, seen bakkan, amran, mbir ba tax ngeen def ko. Man nag fa sabrun, war na mag muñ, jamilun gu rafet. Asallaahu, mën na Yàlla sax, an yaatiyee nii, mooy indil ma, bihim ak ñoom ñëpp, jamian, mboole seen. Innahu Yàlla, huwa moom, alalim, mooy aji xam, alakim, mooy aji xarala. Wa tawalla, Yaquba daal di dëdd, anum, walis gune ya. Wa qaala, ma nga naan: yaa safa, woo naa sama jàqare, ala Yusuf. Wa abyaddat, daal di weex, aynaahu, ñaari bëtam daal di selmaxa, minal xusni, ngir jàqare. Fa huwa te moom kadimun, aji nëbb la mu meram, aji fees la moom mer, waaye daf koy nëbb nag. Qaalu, ñu ngi naan ko: taalaahi, géñ naa ci Yàlla, tafta, doo dañ, taskuru, di fàttaliku Yusuf. Taftawu, doo dañ, taskuru, di fàttaliku Yusuf. Kalimatu tafta ma ngi bokk ci afaalul muqaaraba. Fi'al la joo xam ne naf yoo koy jiitu, te naf yi bi kenn du ko tudd. Foo ko fekk rek dañ koy dàq, te li koy dàq nag li gën a bari dañ koy xasaf, waaye danga koy firi, da nga naan taftaw, doo dañ, mel ni koy wax maa tafta wala laa tafta, waaye laa ji nag doo ko fi tudd. Moo tax ñu ne ko taalaahi, géñ nañ ci Yàlla, taftaw, doo dañ. Buñ ko bu melee noonu, booba lay bokk ci afaalul muqaaraba. Afaalul muqaaraba mooy axwaatu kaana, waaye dañu am seen prix xaas, moo tax ñu leen tuddee afaalul muqaaraba. Booba nag lay, booba lay mën a rafaa lisim di nasab xabar, te li gën a bari xabar ja day nekk fi'il. Taftaw, doo dañ, nëbb na anta, taskuru, di fàttali. Xabari kaana day ànd ak del la mag ñi daan wax. Kon xabar jaa ngi ci taskuru ci jumla jooju. Moo tax mu ne taalaay, géñ naa ci Yàlla, taftaw, doo dañ, taskuru, di fàttali Yusuf, xataa takkoona, ba nga nekk, xaradan, di aji sëpp dee, aw takkoona, wala nga nekk, minal haalikiina, ca way deeya. Qaala, mu ne: innama ashku, naka danaa tawat, basti, yullik samay xibaar, wa xusni, ak sama jàqare yëpp, ila laay, jëm ci Yàlla. Wa alamu, danaa xam, mina laay, ci Yàlla, maa, xam-xam boo xam ne, laa taalamuuna, yéen xamu leen ko. Yaa bani, yaa yéen samay doom, ida boo dellu leen, fa taxassasu, na ngeen luññetu, min Yusuf, waa xeeg mbokkam, wala tey asu, bu leen naago, min rawxillaahi, ci yërmande Yàlla. Innahu, naka luy mbir, laa yay asu, du naago, min rawxillaahi, ci yërmande Yàlla, ilal qawmu, lu muy nit ña, alkaafiruuna, ña di way weddi. Dem leen rek wëri te yaakaar Yàlla. Dem nañ, yegg nañu nag, ñu ngay xàmmiwanteeg Yusuf. Buur ne fa lama daxalu, ba ñu duggee, alay, ci Yusuf, xaaloo, ñu nga naan: yaa ayyuhal azizu, ee yow azizu Misra, massana, laal nanu, wa ahlana, ak suñ ñoñ, adurru, ak lor, wa jiinaa, dikk nañu, bi bidaatin, ci ay marchandise yoo xam ne, musjaatin, yu ñu jaxase la, wala musjaatin, yu wàññeeku la. Faaw fi, na nga matal, Lanaa ñeel ñu alkaylam natt, wa tasaddaq, te nga sarax, alaynaa ci ñun, ndax inna laa Yàlla kat yajzi dina fay al mutasaddiqiina ñi saraxe. Qaala wax Yusuf ne: Hal alimtum, ndax xam ngeen, maa faaltum, li ngeen defoon, bi Yusuf wa axiihi mbokkam, is antum ba yéen jaahiluuna way réere ngeen, way réer ngeen. Qaalu ñu ne: A innaka ndax yow, la anta yow, Yusuf, yow yaay Yusuf? Qaala mu ne: Waaw, ana man kay Yusuf, may Yusuf. Wa haza waa ji nag muy gune gile di Binyamin, axi mbokk sama, qad manna Allahu xéewe na Yàlla alaynaa ci ñun, innahu naka luy mbir, man yattaqi ka ragal na Yàlla, wa yasbir te mu muñ, fa inna laa Yàlla laa yudiu du sànk ajaral muxsinin yoolam ñi nga xam ne dañuy rafetal seen jëf. Xaaloo ñu ne: Taalaahi gën nañ ci Yàlla, laqad asaraka Allahu gënal na la Yàlla alaynaa ci ñun, wa in kunna naka nekkoon nan la xaatiina di way juum, di way bakkaar. Qaala wax Yusuf ne: Laa tasriba déet ak yedd aleykum ci yéen al yawma tey, yaxfiru dana jéggal laahu Yàlla lakum ñeel leen, wa huwa Yàlla arhamu rahimin moo gën a yërëm way yërëm yi. Izhabu yóbbu leen bi xamiisi ci sama mbubb haza mi, falquhu sànni leen ko ala waji abi ca kanam ak sama baay, yaati mu dikk basiran di aji gis, waatu nii ngeen dikkal ma bi ahlikum ànd ak seen njaboot ajmaina mboole seen, yéen ñëpp ngeen ñëw. Xale ya jël nañ mbubb ma ña ngay waññeeku. Falammaa fasalati ba génnee al iiru njëgg ma rek, qaala wax abuhum seen baay, inni man dey la ajidu danaa fekk riixu Yusuf mu ngi may xeeñ, lawlaa an tufannidooni donte ko nag ragal ngeen fen loo ma. Alfanadu moo di kasbu wala daaful aqli, looloy fanadu. Tafniid nag mooy yansibuuna ilayhi bi daafil aqli, moo tax mu ñu koy firee fen. Lawlaa an tufannidooni, donte ko nag ngeen ne sama bopp bi dafa toj, kon danaa wax ne Yusufa ak may xeeñ. Xaaloo ñu ne ko, taalaay géñ nañ ci Yàlla ne innaka yow kay dañoo ca loola la fi dalalika yaa ngi ci sa réer ga rek alqadimu gu daa ji yàgg. Falama an jaa ba dikkalee ko albashiru aji bégle ja, alqaahu mu sànni mbubb ma ala wajhihi ca kanam baay ja, fartadda mu daldi dellu basiran di aji gis. Qaala mu ne, alam aqul ndax waxuma woon lakum ñeel leen ne inni man aalamu danaa xam mina laahi ci Yàlla maa xam-xam boo xam ne laa taalamuuna xamu leen ko. Qaalu ñu ne, yaa abana yow sunu baay, istaxfir na nga ñaan njëggal lanaa ñeel ñu zunubanaa suñu bakkaar, innaa ñun kat kunnaa nekkoon nañ xaatiina di way bakkaar. Qaala mu ne, sawfa astaxfiru xalse naa ñaan njëggal lakum ñeel leen rabbi sama borom, wa innahu naka Yàlla huwa moom alxafuuru mooy aji bale, arrahimu mooy aji yërëm. Yusufa ngay firi nag géntam nga. Falama daxaloo ba ñu duggee ala Yusuf awaa tàpp na ilay jëm ci moom abawayhi ñaari baayam, wa qaala mu ne, udxuloo dugg leen Misra Égypte incha allahu bu neexee Yàlla aminin ngeen di way wóolu. Wa rafaa mu yëkkati abawayhi ñaari baayam alal arshi ci kaw lal ba, wa xarroo ñu rot sujjadan di way sujjoot lawoo ñeel ko. Wa qaala wax Yusuf ne yaa abati yow baay, haza lii day taawilu ruyaay mooy firim sama gént ga min qablu bu yàgg, qad jaala def na ko rabbi sama borom xaqan muy dëgg, wa qad ahsana rafetal na bii ci man is axrajani bu mu génnee ma mina sijni ci kay ca kaso ga, wa jaa mu dikkee bikum ci yéen minal badwi ngeen bàyyee ko ca kaw ga, min baadi an nazaxa gannaaw bu yàqee cheytaan bayni sama diggante wa bayna ixwati ak diggante samay bokk. Inna rabbi nak sama borom latifun aji ñëwete la li ma yashaaw ci lu ko neex, innahu Yàlla huwa moom alalimu mooy aji xam, alxakim Yàlla mooy aji xarala. Mu ngi jeexal nag xisa Yusuf, mu ne mu ngi ñaan nag ne rabbi Yàlla qad aataytani man dey jox nga ma minal mulki ci nguur, wa allamtani xamal nga ma min taawilil ahadisi ci firim ay gént, fatira samawaat ey yow aji bind ji asamaan wal ardi ak suuf, anta yow waliyi yaa aji méngoo samay mbir fi duniyaa ci àddina wal axira, tawaffani yàlla nga faat ma musliman may aji joxe sama bopp ci yow, wa alxiqni yàlla nga yéegal ma bi saalixiina ci way yiw ya. Léegi nag ana lan la xisa bi nar a wax? Loolu lay wax ne zalika Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fekkee woon lii, suñ la ko nettalee, li muy tekki mooy maa la yónni. Moo tax Yàlla ne ko zalika, loolu, min anbaa'il xaybi, bokk na ci solo yi nga xam ne dañoo faddu, nooxiihi, ñun ñoo koy wax yu, ilayka, jëm ci yow. Wa maa kunta, nekkoo woon, ladayhim, foofale, is ajma'u, ba ñu boolee, amrahum, seen mbir, wa hum, te ñoom, yamkuroona, ñuy fexe. Wa maa aktaru naasi, déet la gën a bari ci nit ñi, walaw xarasta, donte xeroon nga it, déet lu gën a bari, bi mu'minina, ñi di way gëm. Ñi weddi ñooy gën a bari rek, ak loo ci sonn sonn. Wa maa tasaluhum, laajoo leen de, alayhi, ci topp gi, min ajrin, genn pay. In huwa, déet li ngay wax, illa dikrun, lu may mu nekk dig waar, lil aalamina, ñeel bindeef yi. Wa kaayin, bari na, min ayatin, ci ay kawtéef, fi samawaati, ci asamaan, wal ardi, ak suuf, yamurruuna, ña ngay romb, alayha, ca kawtéef ya, wa hum, te ñoom, mu'riduuna, way dëddu lañ, anha, ci settantal ko pour xam kawtéef gi lana ko fi def. Kon kawtéef yooyu rek mënoon nañ cee gëmee Yàlla, waaye wa maa yuminu, du gëm, aksaruhum, li gën a bari ci ñoom, billaahi, ci Yàlla. Ñu gën a bari ci nit ñi mënuñoo gëm Yàlla moom kenn, illaa wahum, lu mooy ñoom ña ngi ca boole, mushrikuuna, way bokkaale lañ Yàlla ak keneen. Weddi Yàlla dappet yombul ci ñoom, waaye gëm Yàlla ak leneen, loolu nag moo bari. Loolu moo tax mu ne wa maa yuminu aksaruhum billaahi illaa wahum mushrikuun. Afa aminu, moo ndax dañuy gëm leen, ndax da ngeen a wóolu, gëm ngeen, ndax wóolu ngeen, an taatiyahum, dikkal leen rek, ndax weddi gi bu ngeen weddee, ndax dana nekk lu am sécurité, ngeen wóolu, ba dikkal leen ghashiyatun, niir woo xam ne aji muur la, min adabillahi, ci mbugalam Yàlla, aw taatiyahum, wala dikkal leen saatu, bis penc, baxtatan, ci mbetteel, wahum, te ñoom, laa yash'uruuna, duñu ko yëg. Kon kuy weddi mu ngi nekk ci lu wóorut, ndax bu neexoon Yàlla mu indi ci asamaan mbugal, doo yëg lu may mu muur la. Xul, waxal ne, haasihi, lii day, sabili, mooy sama yoon. Mooy lan mooy sabili? Mooy dama leen di woo ci Yàlla. Te it damay ñaan bu leen ko sàkkal morom. Damay wax it na ngeen seet kawte bi ci asamaan ak suuf, ngeen xalaat ci ba xam Yàlla. Kon haadihi sabili ad'u, may woote, ilallaahi, jëmee ci Yàlla, ala basiratin, ànd ak xam-xam, ana man wa man ittabaani, ak ku topp ma, wa subhaanallahi, sell ñeel na Yàlla, wa ma ana, déet man, minal mushrikin, ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale. Wa ma arsalnaa, masuñoo yónni, min qablika, li la jiitu, illa rijaalan, lu may góor. Masuñoo yónni jigéen, masuñoo yónni malaaka, masuñoo yónni jinne. Kon bu fekkee nekk gi nga nekk góor, am ay soxna, yore kër, moo tax ñu weddi la, kon na nga xam ne masuñoo yónni illa rijaalan, lu may ay góor. Nooxi, dañuy waxyu, ilayhim, jëm ci ñoom, min ahlil quraa, ci waa ab dëkk. Afalam yasiru, xanaa masuñoo tukki, fil ardi, ci suuf, fa yanduru, ñu seet, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatu alladina, mujj ak ñi nga xam ne, min qablihim, ñoo leen jiitu woon. Wala daaru al axirati, naka kër ak alaxira, xayrun, moo gën, lilladina, ñeel ñi nga xam ne, ittaqaw, ragal nañ Yàlla. Afala taqiluuna, xanaa amuleeni xel? Hatta ida stay asa, ba naago, ar rusulu, yonente ya, yaakaaratuñu kenn topp leen. Wa dannoo, ñu wóolu ne, annahum, naka ñoom, qad kudibu, weddeef na leen, jaahum, dikkal leen, nasruna, suñu ndimbal, fa nu najiya, nu musal, man nashaaw, ku nu neex, wala yuraddu, defu delloo, ba'suna, suñu ay ak suñu mbugal, kenn mënu ko fanq, anil qawmi, ca nit ña, al mujrimin, ña di way def bakkaar. Laqad kaana, nekk na nag, fi qasasihim, ci nettali yonente yi, ibratun, ak waar la, li ulil albaab, ñeel borom xel yu sell yi. Maa kaana, nekkul alquran, xadisan, di waxtaan woo xam ne, yuftara, def koy duudal, walakin, waaye li mu nekk kay mooy tasdiq alladi, day dëggal alquran yi nga xam ne bayna yadayhi, ñoo ko jiitu woon, wa tafsila kulla shay, mu teqale lépp lëf lu la mu woon ca loola, wa hudan, mu nekk njub, wa rahma, mu nekk yërmande, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne, yuminuuna, danañu gëm. Suratu Raadi, saaru dënnu ga, Makka la wàccee. Am na ñu ne Madina, waaye ñu ne Makka moo gën a lëng. 43 aaya ngi ci ak ñett, wala bu fekkee alif lam ra aaya la, 44. Li lëng nag mooy laa yuminuuna, mooy aaya bu njëkk, kon 43. Ci waxu Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhu, saar wi dafa amoon lu mu wax ci Yusuf, lu des a teqalikoo, dana ko teqantal nag ci saaru Raad.
Mooy fi mu waxoon ci Yusuf ne wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. Ayat yooyu saar wi dana ko gën a leeral, ndax luñ ba mbëstan la woon. Saar wi dana wax ci tawxiid, saar wi dana wax itam ci ndax benn Yàlla ak Yàlla yu bari lan moo ci gën, comme ni ko Yusuf tuddee woon arbaabun mutafarriquuna xayrun. Kon saar wi dafa mel ni dafa jokk ci Yusuf di gën a tàllal wéetal Yàlla ak tudd melokaanu Yàlla. Loolu lay wax. Tàmbali bi nag Alquran la fi tudd ak di wane ne Yàlla mën na lu nekk. Bismillahi rahmaani rahim. Buur ne alif laam miim ra. Tilka loolu le ayatul kitaabi, kaawteefi téere bi la. Walladi li nga xam ne unzila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow, min rabbika mu bàyyee ko ci sa borom, alxaqu mooy dëgg. Walakin waaye aktara naasi li gën a bari ci nit ñi laa yuminuuna gëmuñu. Allahu Yàlla nag yelloo na ku ñu gëm ko, ndax alladi mooy buur bi nga xam ne rafa yëkkati na asamawaati asamaan bi xayri amadin ci lu dul benn kenu taraw naha bu ngeen mën a gis. Waaye am na kon lu yenu asamaan mooy kàttanu Yàlla. Mu ne waaye kenu bi mënu leen koo gis. Su mastawaa topp mu yemoo alal arshi ci arash mooy mu not. Wa saxara mu tàggat ashamsa jant wal qamar ak weer. Kulun képp yajri day daw li ajalin ba cib dik musamman buñ tudd. Yu dabbiru Yàlla mooy dogal al amra mbir. Yu fassilu Yàlla mooy teqale al ayaat yi ay kawtiif. Laallakum ndax yéen rek tuuqinoona ngeen wóolu bi liqaayi rabbikum ci dajeeg seen borom. Wa huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne madda tàllal na alarda suuf, wa jaala mu def fiyaa ci suuf rawaasiya ay kenu, wa anhaaran mu def ca ay seewnde, wa min kulli tamaraati ak bépp meññet. Jaala def na fiyaa fafale zawjeyni ñaari xaaj, ñaari xeet, bu weex ak bu neex, isnayni ñuy ñaar. Yuxshi Yàlla mooy muur layla guddi, muy muur nahaara bëccëg. Inna fi zalika nakaa ji nekk la ci kawteef yooyu laayatina kawteef la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaruuna danañu xalaat ci magug Yàlla. Wa fil ardi nekk na ci suuf si it xitaun ay daggiti suuf mutajaawiraatun yu dend ci béréb te bokkuñ nuñ mel. Suuf si beeñ la, bale kekk la, lib jànj la, leeb dettel la, li aw xur la, lale aw tund la. Wa jannaatun ak i tool min anaabin ñi tooli raisin, wa zar'un ak i mbayam dugub, wa naxilun ak i tàndarma, sinwaanun yoo xam ne ay tex la, wa xayru sinwaanin ak yu duhul ay tex. Tex mooy bokk benn datt, banqaas bu ne jëm booram, waaye ñu bokk fu ñu jógee nekk ay senwu. Yusqa def na ko nandal bi maayin ci ndox waaxidin ma di menn. Loolu mooy kawteef gi nga xam ne ku nekk war nga cee jëlee xalaat. Ndox mi ñu roose kaani ba mu wex xatt, moom la ñu roose banaana ba mu neex, yépp yusqa min maayin waaxidin. Ana kan moo ko wexal? Matière première bi wexal kaani fan la dencee, ak matière première bi suukar banaana fan la jógee? Yàlla ne man maa ko nandal ci mel ni ndox rek. Wa nu faddilu dana nu gënal baadaha lenn la ala baadin ci lenn la fil ukli ci lekk bii, kii mooy gën a neex a lekk ci kale. Inna fi zalik aji nekk la ci loolu la ayatin kawtéef la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluuna danañu am xel, danañ ci xalaatee ba xam ne kii def lii kooku mooy Yàlla. Léegi nag bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci fi nit ñi teqalikoo ci ñàkk gëm. Ñi wax ne gëm nañ Yàlla bari na, ñi wax ne jullit lañu itam bari na, waaye ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg nag ñooñu bari wuñu.
Ndax ñi gëm Yàlla dëgg fokk dañuy gëm dekki, te dekki moo gën a jafe gëm. Buñ la waxee ne la ko dalee ci sa maamaat ya nga xam ne suuf lekk na leen, ñu nekk ay yax yu funax, ñu ne bés dana ñëw ñépp danañu dekkiwaat mel nañu meloon. Yàlla ni kóolu baaraam ndeyjoor sax bu kenn duma juum ba def ko ci ndeyjoorab keneen wala ci càmmoñu boppam. Yax bu nekk rek fa mu nekkoon laa koy def. Qaadirina ala an nusawiya banaanu. Baaraam yi sax na mu meloon lay melaat. Loolu nag Asim nu Waayil dafa for kaangum bopp bu funax, mu ñëw ba ci kanam yent mu sànni ko ci kanamam. Bët yaa ngi luqati ko defi pax, toj na bopp bi bee yor ga dem na mu dim kaang ne konko tong mu sànni ko, ne ko kan mooy mën a dekkal lii gannaaw bu melee nii? Yàlla ne ko wax ko ne ko yuxyiha alladi anshaaha awwala marra, ki ko sos bi mu nekkagul dara bu seeyee it kooko koy dekkalaat. Moo tax alquran ne nag ne wa in taajab, ndem yéemu nga, fa ajabun, loolu mën na kéemtaan. Qawluhum mooy seen wax jiñ naan aida kunna, ndax bu nu dee ba nekk turaaban di suuf, ay naa ndax nun la fi xalqin danañ ñu mën a bindaat ab bind jadidin bu beesati. Ulaayika ñooñu yéem loolu ba di ko weddi, lazina mooy ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ bi rabbihim seen borom. Ulaayika ñooñu al aghlaalu tënk ya mooy ay gax, tënk ci loos mooy tudda gax, fii anaqihim ma nga ci seen loos ya. Ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy boromi safara, hum ñoom xaalidoona way beelu lañ fiyaa foofale. Wa yastaajiluunaka ñu ngi sàkkoo yàkkamti la bi siyeeti ci lu bon la qabla alxasanati te defuñu lu baax, di yàkkamti bés penc te loolu mooy sa mbugal, te yow defoo dara lu baax, jarul yàkkamti fa ñële jaaroon fa ngeen di jaar. Buur ne waqad xalat wéy na min qablihim li leen jiitu woon al musalaatu mbugal ya, xeet yi fi jaaroon nga xam ne ñoo weddi woon ba ñu mbugal leen, ñooñu jaaroon nañ fi ba ñëpp ci son nañ ko. Wa inna rabbaka naka sa borom la zu magfiratin borom njéggal la li naa si ci nit ñi ala dulmihim ànd ak li ñuy bëri ay tooñ yépp, Yàlla am na njéggal. Waaye bul yaakaar ne am na njéggal rek lu la neex nga def ko. Wa inna rabbaka naka sa borom it la shadidul iqaab aji tar ji mbugal la. Wa yaqulu dina wax la dina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ne lawlaa unzila te wàcceef alay ci yenent bi ayatun kawtéef min rabbihi mu bàyyi ko ci boromam. Waxal ne innama anta naka yow mundirun aji waare nga, wali kulli qawmin ñeel na bépp nit haadin koo xam ne moo leen di jubbanti. Bàyyi na loolu, waaye ma ngi dellu si ci li nga xam ne day tekki xam-xamu Yàlla ak xaralaam, nga xam ne boo ko seetloo xam ne kenn du moom. Mu ne allahu Yàlla yaalamu moom dong moo xam maa taxmilu la dana ëmb ko kullu unta bépp jigéen li mu ëmb Yàlla xam na ko, wa maa taxiidu ak la dana ñiisal ko al arxaamu roxom ya, roxom bi nga xam ne luñ ca def mu ñiisal ko du ëmb, kookit Yàllaa ko xam. Wa maa tasdaadu ak lépp lay dolleeku ak luy wàññeeku Yàllaa ko xam. Wa kullu shay'in lépp lëf bi miqdaarin am nattukaay la indahu fa Yàlla, lu ne Yàlla xam na kemam ak nu mu toll, natt na ko ba xam fu mu koy jaarale. Alimul xaybi Yàlla moo xam li faddu, wa shahaadati Yàlla moo xam lu teew, alkabiru Yàlla moo mag, almutaali mooy aji kawe. Saaw na aji yem la minkum ci yéen man asarra ku nëbb na alqawla wax, wa man Jaara ak ku biral na bii ci waxam yépp Yàlla xam na. Wa man huwa aka moom mustaxifin ma ngay nëbbatu bi leeli ci guddi di def yu bonam ya, wa saaribun ak kay sataxlu ne maa tey bi naari ci bëccëg ba, yépp Yàlla xam na ko. La woo ñeel na Yàlla muaqibaatun ay malaaka yoo xam ne ñooy wuutu wante min bayni yadihi fa kanam nit ki buy dox am ku ko jiitu, wa min xalfihi ak ku nekk ci gannaawam, bu toogee am ku toog ci ndeyjoor, am ku toog ci càmmoñ, bu tëddee am ku ne ci bopp bi, am ku ne ci tànk yi. Ñooñu yaxfazunahu ñoo koy wattu ci lépp la muy def min amrillahi ci ndigalal Yàlla. Inna laa Yàlla Laa yuxayiru, du soppi mukk, maa bi qawmin, lu nekk fi aw nit, xataa yuxayiru, lu may ba te ñu soppee, maa bi anfusihim, lu nekk ci seen bopp. Ki ñu doon jàngal ma son nañoo wax ne yonente yi jur yonente yi, borom xam-xam yi jur borom xam-xam yi, wali yi ñooy jur wali yi. Mu ne lu mooy lu jadd qiyaas, mooy ku ci bàyyi li sa baay nekkoon, doo mën a fexe ba mel na sa baay nekkoon. Mu ne loolu la Yàlla wax naan inna laa laa yuxayiru ma bi qawmin xataa yuxayiru ma bi anfusihim. Su fekkee ne bàyyi liñ fi nekkee woon mooy jàng ak jàngale, yow nga ñëw bëgg fee nekkee nangu ak naxaate, nga yaakaar ne da nga toll foofa, doo mel noona, ndax yaa bàyyi la ñu nekkoon. Te doomu aadama kenn mënu koo defar bu fekkee jàngaloo ko. Waxtu wu réer dafa mel ni léegi crise ci la ñu nekk, muy crise ab jikko. Jikko moo yàqu, ndax nit moo jàngatul diine, nit a gëmatul Yàlla, amatul imaan. Ñay jàngale dañoo néew lool, ñu nangoo jàng gën kaa néew. Su ko defee soppeeku googu bés bu nekk rek ba ca gannaaw a koy gën, ba ñëw mooy gën a bon ci wàllu jikko ba ba ñuy dajeeg Yàlla. Ndax ñii nga xam ne bu àddina tukki ñoo koy fekkee, kenn ci ñoom du dem aljanna. Kon nag jikko war na di yàqu tadrijiyan, di gën a wàcc, di gën a wàcc. Ku ne boo seetloo da ngay gis ne ci wàllu Yàlla ak jikko, boo sàgganee sa baay lay gën, yow it yaay tane sa doom, sa doomay tane doomam, ñuy wàcc rek. Ndax Yonent bi nee na woon: laa yaati yawmun illa wallazi baadahu sharrun minhu. Benn bés du ñëw lu may ba ca topp moo koy yées ci wàllu gëm Yàlla ak wàllu jikko. Waaye nag waxtu wu nit ñi soppee la ñu doon def, la ñu doon am duñ ko amati, nañu meloon duñ ko melati. Inna laa, naka Yàlla, laa yuxayiru, du soppi, maa bi qawmin, la nekk ci aw nit, xataa yuxayiru, lu may ba te ñu soppee rek, maa bi anfusihim, la nekk fi ñoom. Wa iza arada Allahu, bu bëggee Yàlla, bi qawmin, ciw nit, soo lu bon, daf leen di bàyyi rek, te bàyyi rek ñuy kërti kërti, fala maradda, di daa ji delloo loo ci loolu. Wa maa lahum, de di ñeel leen, min dooni, lu dul Yàlla, min waalin, kenn kuy méngoo seen mbir duñu ko am. Bàyyeegul loolu, ma ngi ci feeñuwaayu kàttanu Yàlla akuk yàlloom. Yàllug Yàlla, nit ki mën na koo xam ci yi muy def, nga xam ne Yàlla kat yàllam gi yàllu na ci yàllu goo xam ne amut kem. Mu ne huwa Yàlla, allazi, mooy buur bi nga xam ne yurikum, moo leen di wan albarqa ak melax, xawfan, ngeen ragal mu yóbbu seeni gët, wa tamaan, ngeen cay yaakaaram ndox. Wa yunshi, Yàlla rek ay sos asahaaba, ay niir, atiqaala yu diis, di leen dajale, di leen dajale ba yàgg mu diw xéen, nga yaakaar kontaan, mu neex la lool. Wa yusabbixu, nga dégg di sabbaal raadu dënnu ga, ndax dënnu gi boo déggee muy gurung gurung yi da nga yaakaar ne caaxaan la, fekk rek day sabbaal moom Yàlla, moom day nekk ci jaamu Yàllaam di sabbaal boromam, bi hamdi yi, ngir sant Yàlla. Wal malaayikatu, malaaka yi it ñu ngay sabbaal, min xiifati yi, ngir ragal Yàlla. Wa yursilu, Yàlla mooy yónni sawaa'iqa, ay dënnu, mooy safara si jógee ci dënnu gi, fa yusibu, mu jot, biyaa, ci moom, man yashaaw, ku ko neex mu dal ko. Wa hum, ñoom nag, yu jaadiloona, ña ngay dàgge sante, fi laay, ci Yàlla, wa huwa, te Yàlla, shadidul mihaal, aji tar la mu, aji tar la mu ab dogal, ndax Yàlla du fexe, te mihaal moo di fexe, te Yàlla du fexel. Comme du fexe nag, day dogal rek moom mu dal di sotti. La woo ñeel na ko daawatul xaqi, wooteeb dëgg ñeel na Yàlla. Wallazina, ñi nga xam ne nag, yad'uuna, danañu jaamu leen, min doonihi, te du Yàlla, ñooñu day lu ngeen ca sonn sonn, lu ngeen leen toroxlul toroxlul ak jaamu leen itam, bu ngeen jaaxlee, laa yastajibuuna, du ñu wuyu, lahum, ñee leen, bi shay'in, tos. Mu ne xanaa kay ñooña nañ leen di woyoo ci misaal, nga yaakaar ne ñoo mën dara te duñu Yàlla, mu ne duñ mën dara. Xanaa nga seen jënoox, nga talal sa loxo, yaakaar ne yaa ngay naan, waaye boo talalee doo jot dara. Loolu mooy di wut lenn